Tey lay jeex.
Waaw. Ñan la, ñan la, ñan la? Ñi kese la ah.
May leen, may leen voie.
S'il vous plaît, bàyyi leen yoon bi.
May leen, libéré leen voie bi, s'il vous plaît.
Vous appelez toute la sécurité.
Yaa sañse nag.
Sañse woo de, li nga sol rafetul. Mais ni nga def.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaye Fatou Bintou, xale yi, xale yi bëgg. Waaye xale yi, xale yi bëgg. Waaw waaw.
Bu leen taxaw, Papa, bu leen taxaw.
Acca, acca.
Bu leen taxaw, bu leen taxaw, bu leen taxaw, bu leen taxaw, bu leen taxaw.
Waaye macha Allah. Waaw.
Attends, buntu bi, buntu bi, buntu bi, buntu bi, buntu bi, buntu bi. Ñu dugg ba pare.
Salaam.
Ay ñaari pa nandite yee ngi nii. Ay ñaari nandite yee ngi nii. Ay nandite yi.
Tuddee naa ko Sénégal. Tuddee naa ko fans yi. Merci beaucoup.
Bonsoir, bienvenue.
Nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp kuy seetaan émission bi. Maa ngi leen nuyu, di leen delloo seen wàccuwaay.
Bésu tey bi, yëg-yëg bi lan la tey Marodi woote lu mel nii, ñu gis artistes yëpp ku ci ne bàyyi sa yitte ñëw, yëg-yëg bi lan la tey?
Xanaa kontaan rek, kontaan nañ torop, di remercier Marodi vraiment. Événement bi moom, macha Allah, yal na si Yàlla def jàmm rek.
Yal na si Yàlla def jàmm. Da ngay seetaan Babel, j'espère.
Bien sûr.
Naka nga gisee Babel?
Neex rek, Babel moo dàq ci série.
Yaa li ngay def waaye.
Moom rek, xale moom rek la ñuy topp.
Naka nga koy gisee boo koy seetaan, gis comédie bi ci am, jàngale bi ci am, en tant que artiste, naka ko ngay dundee?
Xanaa kontaan ak fier tamit, parce que réalité yi rek lañ nekk di jouer, te moom la Sénégalais yi bëgg tamit, moom lañ leen indil. Kontaan rek.
Kontaan rek. Lan moo la gën a marqué ci Babel?
Lan moo ma gën a marqué ci Babel mooy bu Fat Bintou yëgee ne dafa ëmb, mais grossesse bi mënul ko téye parce que dafa am risque. Loolu moo ma gën a marqué ci Babel.
Naka la la marqué ak naka nga ko doon dundee moment boobu?
Xanaa tristesse rek ak ay jooy, waaw.
Kan ni ngeen di def yéen nit ñi da leen a yegg foofu, yéen artistes?
Ah waaw, bien sûr, daf ñu yegg foofu. Émotion bi la, dañuy jouer ak émotion yi nit ñi, moo tax.
En tant que jigéen yàgg ñaan Yàlla doom, tey loolu ñëw.
Waaw, tey loolu ñëw, ñu ne la problème day am, soit moom nga dem wala moom mu dem. Décision bi day métti. Waaw, mais gérer nañ ko.
Lan moo tax nga triste ci sa xel, fu mu demoon?
Ah, fu sori, dem na fu sori, waaw.
Dem na fu sori. Sa artiste préféré ci Babel kan la?
Fa Bintou, waaw, mooy sama artiste préféré. Moom rek lay topp.
Ci naka jeu bi?
Ouais, si jeu am, charisme am, style am, nu muy waxee, sa façon de faire, sa façon de parler, je l'adore daal en tout cas. Ouais, c'est ma préférée.
Ma ñëw nag ak yow ci li nga xamante ni mooy Belle Famille. Fu mu nekk nii moom, coow leeg buzz bi da ngeen ko jël di daw.
Déggal, bàyyi tooñ.
Liggéey bi ngeen jox Sénégalais ci famille Belle Famille, naka ngeen dundee succès bi de retour?
Ah, ñu sant Yàlla rek, parce que soo defee dara loo xam ne moom neex na Sénégalais, nga si am ay retours yoo xam ne positif, da ngay dellu sant Yàlla rek. Ñu ngi sant Yàlla, di leen wax merci rek, di leen wax ne am na yeneen yuy gën a ñëw yu dàq yooyu.
Man Kya bi ci Belle Famille laa taxawal ñu wala?
Waaw.
Comédie bi may gis ci Kya ak Kya bu cool nii.
Instant damaa sonn, damaa sonn moo tax, mais Kya ngay waxal de.
Mais Kya laa.
Moom ngay waxal.
Las bi bala ban ngay may Sénégalais à chaque fois? Sa diggante ak jumeaux yi, ñu gis complicité bi ngeen di dund ci biir série bi, lan nga ñu mën a wax ci ñoom?
Ah, noonu lañ mel moom dans la vraie vie sax tamit nag. Jumeaux yi moom ñoo mel noonu rek, ñoom moom ils sont incroyables.
Elles sont incroyables. Fu mu ne nii xam naa ne da ngaa sonn, mais kontaan naa ci bés bi tey.
Ah.
Kontaan naa tey ci am ak yow kàddu yi nga xamante ni tey teewee nañ ko ci bés bi. Ngay waxaat lan waa Marodi?
Ah, di leen wax ne merci, merci beaucoup, te ñu ngi xaar épisode, dernier épisode bi, incha Allah ñu seetaandal ko ñun ñëpp. Merci.
Am nga yaakaar ne bu tey be nar a dàq?
Waaw, dina neex incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, merci. Ok.
Ah, mère bi ah.
Merci.